Jàppale woon loolu, xam nga da ngay am combat comme li ngay wax rek, da ngay am combat nekk booy bu ndaw di si daj ay coono, xam nga day dem ba benn instant làmb ji daf lay dépassé. Billaahi yow ndam rek ngay bëgg, te tamit xam nga da ngay yaakaar yow kese yaay def, te man noonu laay bëree. Benn instant damay ñëw sama combat bi ma ñàkk nii, noonu la demee, dama yaakaar ne xam nga man maa war a def lépp. Billaahi ñëw xam nga contrôlé. Waaw, gis nga nu mu demee, bëre bëre xale ko waaw, mais instant bii nii beneen Baye Tapha Tine la. Billaahi yox la jëli ko rek.
Maanaam néew la ko
Billaahi yox la jëli ko, barki Seydina Mohamed.
yox jëli ko.
Billaahi
Comme ni Sokh di wax, fu mu ne ñu jëli ko.
noonu la demee.
Loolu nga fas yéene.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Mais est-ce que loolu mi ngi fi? Est-ce que waajooju mi ngi fi? Est-ce que waa ji nga xam ne tey instant bi, xam nga yaa ngi wax may dégg, gars yi ngi wax, mais est-ce que waa ji ñëw rek dugg ci arène bi rek jël place am, jàpp gars yi, jàpp daan xàll dem yoonam, est-ce que kooku mi ngi fi instant bi?
Seydina, xam nga ma yow bu baax a baax.
Xam naa la bu baax, mais ñii di seetaan xamuñu la.
Noonu la demee, ñii di ma seeraan nii am na si ñoo xam ne xam nañ ma bu baax a baax a baax, mais am na ñu ma xamul. Mais bu soobee Yàlla su ma ñëwaatee nañ xam ne Baye Tapha Tine ñëw na te màgg na.
Maanaam boo dellusee dinañ xam ne booy bi màgg na.
Su ma ñëwaatee dinañ xam ne lépp dëgg la.
Baax na. Booy, xam nga man on se connaît très bien, mais damay bëgg ngay wax, xam nga lu tax?
Dëgg la,
Parce que am na ñu lay seetaan te xamuñu la.
dëgg la,
Te instant bi da nga toll ci maanaam da ngay soog a démarrer sa carrière ci lutte avec frappe bi.
dëgg la,
Dafa goo lu tax ñuy wax.
dëgg la,
Tey mën nga wax ak nit ñi tey d'ici 1 an, 2 ans, 5 ans, 10 ans, ñu ne booy bi waxoon na ko.
dëgg la.
Am na période bu mu tolloo ci tel niveau, Seydina seeti woon na ko, mais lii la fi waxoon te li mu waxoon tey dëggal na ko. Yaa ngi may dégg? Man techniquement xam naa ni mbër mi mi ngi fi. Yaa ngi may dégg? Entraînement yi jàpp naa ne ñi fi toog yaboo leen benn instant ba tey nga war a mën a xëy doo entraîner. Yaa ngi may dégg? Mais dañuy dellu ci mbapat, dañuy dellu mbapat parce que man seetaan naa la maintes reprises, mais combat yi nga bëree mbapat, ban combat nga génn rek sa koñ rek dem bëre ji daan jël bu rëy ñibbi si waat, mu doon mbégte boo xam ne mosoo ko yëg déjà ci sa carrière, ban combat la?
Waaw, combat boobu noonu mooy combat mu bëri téere yëmbal, nekk na combat boo xam ne combat mu marqué la.
Yaakaar la woon.
Boobu maag Bari Joolaa la woon. Waaw, benn gaa bi ñuy wax Bari Joolaa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Galem, xam nga yaayam sama xarit la. Billaahi waaw, combat boobu neexoon na ma trop ndax xam nga ni ma jugee la ak fi ma fekk. Waaw, noonu la demee. Combat jour boobu noonu ay fas laa war, lu toll neuf fas, maar mu ngi nii toog di ma seetaan. Xam nga booy bi tamit ci ñi ko waroon ci la bokk, Jazz. Waaw, léegi grand la mooy loolu, mais xam naa léegi kaari attanutuñ ko. Waaw billaahi combat boobu noonu nekkoon na combat bu neexoon boo xam ne nii xam nga dama ñëw gaay naan ma fas yi waa lii nu mu demee nii. Dama pare, dama bëree ba pare, maar mu ngi nii, dama bëree ba pare gaay joxoon ma avance ci jour bi. Billaahi.
Léegi da nga may dellu sil ci film combat boobu noonu bi nga duggee yaag Badou ci biir géew bi, arbitre sifflé génn seen diggante, lan moo xew?
Waaw, combat bi boobu noonu arbitre dafa génn suñu diggante rek ñu dalante, ndax boobu ñun ñaar ñëpp xam nga ku si nekk yàkkamti woon affaire yi. Billaahi ñu dalante xam nga jàppante bëre bëre bu neex. Waaw, caxabal laa ko mujjee daanee photo boobu su ma jumul yow yaayam moom. Waaw, yaa ma ko photo woon billaahi, dama ko roox caxawal dàq ko mu wàcc.
Da nga ko roof caxabal mu wàcc. Ok, ma gisoon sa beneen combat mbapat boo xam ne déception nga ci jëlee woon, nga jël combat ñëpp ne yaa mën waaji, nga dem ñàkk combat bi.
Waaw.
Jour boobu aussi ma gis nga jooy ba desee toorongoñ, mooy sa digganteeg Tigo.
Waaw Tigo, waaw combat boobu noonu nekkoon na combat ma naqari. Waaw, ndax ni mu demee la. Billaahi combat dama ko jël tamit xam nga gaa yëpp na ma kii nii yaa ko man, lii du combat.
Ñëpp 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 ba ci man, ba ci man ma ne woon yow yaay favori.
Waaw waaw, lii du combat xam nga man it xam nga ma jëlee ko comme noonu rek, lii du combat, lii du combat bi dama doon toog garage nii, dama war a entraîner sax damay toog sama saret di dawal. Waaw, di xëy di liggéey tamit, moom xëy na mu xëy nekk si xam nga di jaayante, man xaw moon dayoo combat bee sans boobu noonu. Waaw, noonu la demee, ma ñëwee xam nga maa mën ñëw bëre si kawam xam nga def yëfi xale mu daan ma.
Nga faxastalu daan.
Waaw, faxastalu daanu billaahi.
Léegi bi nga jógee ci combat boobu lan nga ci jàngat?
Waaw, jàngat naa lu bëri làmb xam nga amul xeeb adversaire, adversaire la quoi, ndax dañ ko jox avance nga dem mu dem préparer, ñu jox la avance nga dem préparer. Kon nu mu mënti demee même bu dee booy bu ndaw xam nga respecté ko, xam ne tamit mu ngi pexe la daan daal.
Ok, léegi à part ça, làmb mbër yi koo wax mu ne la problème soutien lañ am, te soutien du doy. Tey boo amoon tey bu fekkoon ne da ngay am combat am ko yëkkati brique jox la du doy, parce que làmb loo ci financé pour taaral sa bés mën naa ne jar na ko. Mais est-ce que soutien bi fii demee na noonu?
Waaw, non demeewul noonu nag billaahi, mais am na si ay quelques nit ñoo xam ne nii xam nga dañuy jaayante, ñenn ñi tamit dañuy am xam nga yëg-yëg bi xam nga am yéene bi, mais seen doole matewu ko, mais tamit lu ñu la jox tamit da nga siy doyloo Yàlla xam nga jàpp si. Billaahi say gars yi ngay nekkal tamit comme ñii nii xam nga dañuy dajale seen fukki dërëm seen 15 ñëw dajale ko ne la am mbër teel nga dem préparé ji xam nga génn soxla xaalis woo leen ñu jaayantewaat ñoom seen biir xam nga génnewaat xaalis envoyé la. Billaahi kon ñooñu noonu xam nga buñ la seetaanoon mu ñaaw, mais avant ñooñu xam nga tamit ñeneen ñi tamit ñu ngi siy jàpp. Waaw, ku si mel ne xam nga suñuy père yi nii ci ay Thierno Diop dañuy am combat ñi siy jàpp, ay monsieur le maire Bara Gaye Dañuy am combat, xam nga, dem si ñoom ñu jàppale ñu bu baax a baax.
À part ça, yan autorité ngay woo pour ñu gën cee jàpp? Mën nga tudd tur ne diw jàpp ci, tu vois, diw boo ci jàppee dina baax, parce que soutien du doy. Parce que tey loo mobiliser, loo gën a mobiliser, boo amaatee combat nii, boo jëndoon ñetti bloc, mën naa ne promoteurs yi dañuy gën a am confiance ci yow.
Dëgg la.
Boo bëree lu mënti am subaa dañ lay proposer waat combat. Te instant bi da ngeen toll ci bëree deux à trois combats par saison. Mais léegi ñan ngay woo ñeneen, ñan autorité nga gis ne ñii war nga leen mën a woo pour ñu jàpp ci?
Waaw, ñeneen ñu may woo mooy comme monsieur le maire tamit Ndoof. Waaw, soxla nañ tamit soutien mu ñuy jàppale, ndax tamit xam nga Diamaguène Sicap Mbao lañ nekk, suñu écurie fa la nekk, donte Yëmbal lañ dëkk tamit, mais xam nga dañ koy représenté, ndax dañuy soxla, xam nga, ñuy bàyyi suñu yére yëpp di ko teewal. Kon ñun buñ ko soxlaa tamit, xam nga, war na si mën di jàpp tamit. Waaw, ñu ngi koy woo daal, soxla nañ ko, bu ñu amatee combat mu ñuy jàppale. Waaw, ku si mel ne Mourou Mbène tamit da siy jàpp moom, dañ ko saa buñ ko soxlaa, buñ ko woowee dañ koy jot. Xam nga, buñ bàyyee suñu yite itam dem si moom dañ koy gis, da siy jàpp bu baax, waaw.
D'accord, kon loolu mooy côté soutien bi. Soutien moom, c'est comme j'ai l'habitude de le dire. Gars yi foog ñuy jàppale mbër yi, mbër yi ndaw yi. Foog ñu leen di jàppale. Mais léegi bu ma dellu see ci làmb ji en général, bàyyi, nan nga gisee làmb ji instant bii nii, jamono ji may wax ak yow? Arène sénégalaise bi, nan nga ko gisee? Làmb ji, nan nga ko gisee?
Non, làmb ni ma gisee neex na, neex na trop, xam nga. Mais benn instant tamit, xam nga, ñun mbëri ndaw yi daanaka ñun ñoo, xam nga, benn instant yi ñu bëri moo ëpp, ndax léegi grand combat yi mag yi léegi amatul.
Loolu moo tax ma laaj la noo gisee làmb ji, parce que jusqu'à présent on te dit que Balla Gaye amul combat, Eumeu Sène amul combat, Bombardier amul combat, Boy Niang amul combat. Tu vois, Modou Lo, Ama Baldé, ñu ngi naan dina amam du am. Combat bi gën a mag ci combat yi taxaw confirmé mooy Siteu Papa Sow. Léegi à ce rythme moo tax ma laaj la noo gisee làmb ji.
Waaw, dëgg la, gis nga benn combat wu noonu rek lañ fi doon séntu ak combat Ama Baldé Modou Lo, comme ni nga ko waxee, combat wu noonu mujjul sotti. Gi nga Siteu tamit Papa Sow fi mu mujj, affaire yi ñëw na, xam ne Yàlla ñëw ak ndogalam. Mais tamit ñoom ñoo war a mën a xoolaat seen bopp, ñoom mbëri mag yi, xam nga, wàññi seen kase, ndax promoteur yi benn instant itam li ñu mënoon mënatuñ ko, amatuñ sponsor yi, demeetul noonu. Nañ si jàpp ñoom, même bu ñu jàppalewul promoteur yi tam, nañ xool seen rakk yi nekk si ginnaaw, xam ne ñun ñii tamit, xam nga, ëllëg ñoom fi ñoom Balla Gaye nekk tey ji, ay Modou Lo nekk fi, ñun dañ fay nekk. Ñoom comme nañ ñu may loxo, di ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne ñoom seen rakk ñoo nekk seen i ginnaaw, xam nga, ak seen i jarbaat bëgg làmb ñoo, te ñoom ñoo tax ñoom ñun ñu bëgg ko, su ñoom lañ doon roy. Kon tey jii nii war nañu mën a xoolaat bu baax a baax, mën a wàññi seen kase, jëlante bëre, ndax moo gën toogaay bi.
Làmb ji ubbeeku.
Wala am ji ubbeeku. Billaahi, ñi war a bëree jëlante seen biir, bàyyi xam nga wër-wërloo bi, waaw.
Waaw, mais à part ça damay dellu si waat ci question personnelle. Ah, am na foo xam ne tey damay génn ci làmb instant bi, waxatuma ak mbër mi, yaa ngi may dégg. Instant bi man sama cool boy laay waxtaanal, Baye Tapha Tine laay waxtaanal, mais waxuma ak mbër mi. Dafa am ay question réponse yoo xam ne dama koy laaj mbër yi. Ah, nit nga, nit nit la, nit dafa am sensibilité, am point fort, am point faible. Baye, coob maanaam lekk.
Lekk, waaw.
Ban mooy sa plat préféré? Ban mooy plat boo xam ne tey boo duggoon ci gaale bi xam ne rek gars yi togg nañ temps nga ne ah tey moom day baax?
Waaw.
Ban mooy sa plat préféré?
Waaw, man moom plat préféré bi yaasa la.
Yaasa.
Waaw, yaasa, waaw.
Yaasa mooy sa plat préféré.
Waaw, bëgg naa ko trop, ñaari cin.
Ok.
Waaw, moom temps la.
Waaw, sincérité rek, dama bëgg mu sincère quoi.
Waaw, noonu la demee.
Kan mooy sa mbër?
Sa mbër? Non, man instant bi nii Tapha Tine mooy sama idole. Ci moom laa doon roy, xam nga, bañ jox ma tur bi. Mais tey jii instant bi nii dafa mel ne suñu benn grand boo xam ne nii mu ngi ci làmb ji di ci bay waaram, ku nekk xam na ko, muy ñàkk jariñu. Kooku si ginnaawam lañ bootu, kooku suñu papa la si làmb, xam nga, ñu ngi koy nuyu tam bu baax a baax.
Ok, léegi da nga may wax ñàkk jëriñu wala Tapha Tine, kan mooy sa mbër? Wax ma mu leer, benn mbër laa la laaj.
Ñàkk jariñu mooy sama mbër.
Ñàkk jëriñu mooy sa mbër.
Waaw, ñàkk.
Adama Soumaré mooy sa mbër.
Ñàkk mooy sama mbër.
Ok, ça c'est clair. Kon moom tamit dinaa ko seeti un jour. Bu ñu jógee ci loolu, dama la naan fii la yëmbal, ah. Kon yëmbal bokku ci. Léegi ban dëkk ci Sénégal, sunu réew fi ñu dëkk, ban dëkk moo la gënal ci dëkk yi? Maanaam dëkk boo xam ne tey bëgg nga dem am fa gàlle, yaa ngi may dégg, boo mënoon sax nekk sam-sam di fa dem de temps en temps, ban dëkk la? Je ne sais pas, Parcelles mi ngi fii, Grand Yoff, c'est pas Kër Massar, mën nga dem ci région yi, bu la neexee ne Touba, bu la neexee ne quelque part ailleurs, mais ban dëkk moo la gën a neex ci dëkk yi fii Sénégal?
Mu gën a neex si dëkk yi, Touba Mbacké. Te am naa fa kër, waaw, am naa fa kër, waaw.
Touba. Am nga fa kër?
Waaw. Sama waa gaale fa lañ nekk, sama yaay fa la nekk, xam nga, ak samay mag, samay jarbaat, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Janatu, ah. Waaw, ziar naa leen bu baax a baax.
Ça c'est clair. Léegi Sénégal mooy sa réew, n'est-ce pas? Kon Sénégal bokku ci.
À part Sénégal, ban réew ci àdduna mooy réew boo xam ne bëgg nga fa teg sa tànk, wala bëgg nga dem dëkk fa, wala bëgg nga dem nekk fa di fa liggéey?
Su ma sañoon dem États-Unis.
Ok.
Waaw. Miami ah.
Miami.
Yóbbaale sama doom bële Aliou.
Ah mi non, yow fexeel dugg ba pare. Boo duggee ba pare
Gis nga waaw boobaa bu ma duggee dama bàyyi sama doom.
Waaw, ba tey.
Waaw bi noonu la Waaw, gis nga.
Xam naa ne gars yëpp dañ ciy xej. Kon daal États-Unis.
Waaw, billaahi.
Miami ah.
Waaw.
Waaw, d'accord. À part ça, dama naan bàyyi, ban jikko ngay gis ci góor Yàlla rek naw ko? Ban jikko nga gën a naw ci góor Yàlla, maanaam gaa yi fi toog, maanaam maar wala je ne sais pas kan fori wala gaa yi fi toog, gaa yi, ban jikko ngay gis ci nit rek jàpp ko? Ban jikko moo la gën a neex ci góor Yàlla?
Waaw, jikko bu ma gën a naw daal mooy yar. Yar nekk na loo xam ne nii xam nga damay gis nit di ko naw ci loolu. Waaw, ak sutura.
Yar ak sutura, maanaam ni ko am sutura, ni koo xam ne du loo xam rek wax ko.
Waaw, noonu la demee, billaahi. Loolu neex na ma ci doomu aadama trop.
Ok, non, góor laa la wax.
Waaw, ci góor, waaw.
Léegi jigéen, ban jikko moo la gën a neex ci jigéen?
Non, jigéen mooy bu siisul bi.
Maanaam koo xam ne lu mu am yaatal ko. Bokk ak ñëpp.
Waaw, yaatal Waaw, yaatal, xam nga, bokk ak ñëpp. Waaw, boobu neex na ma ci jigéen trop.
Ok. Da ngay seetaan football?
Football non, bëriwuma lu ma koy seetaan nag.
Bëriwul looy seetaan football. Kon amoo club?
Non, amu club football moom.
Amoo club boo xam ne moom ngay supporter?
Non, xanaa sama réew.
Sa réew, maanaam en Sénégal.
Sénégal.
Léegi est-ce que am nga joueur, benn joueur boo xam ne kii mooy sa joueur favori?
Non, am naa ko, waaw. Kara Mbodj.
Kan?
Kara Mbodj.
Kara Mbodj bi nekkoon équipe nationale Sénégal.
Jour, waaw.
Ok. Kookoy sa joueur.
Waaw, ndax neex na ma trop, waaw.
D'accord. Léegi disons Baye, dund am na mais dee am na. Yaa ngi may dégg? Xam naa ne nag nit ki dana xalaat ci lu ne ba mu des bu dee di la gane si fan nga bëgg mu fekk la fa, mais question la, question réponse la. Dee day ñëw tôt ou tard. Yaa may dégg? Mais tey bu yow fan nga bëgg mu fekk la fa?
Non, mu fekk ma ci lu baax rek. Waaw, bëgg naa mu fekk ma ci lu baax loo xam ne su ma dee du ma am yaraange, xam nga, ba pare du ma am xas, waaw.
Est-ce que am nga mala ci àdduna boo xam ne mala bi la gënal ci mala yi, benn mala favori, benn mala boo xam ne mala yëpp moom moo la gënal?
Waaw, loolu moom xam naa su ma ko waxee du bett yenn gars yi, fas la.
Non, dama lay laaj, mais xam naa ko. Question boobu moom dama la koy laaj, waaye xam naa ko.
Waaw, gis nga, fas la, ndax ñun fas daf ñu defal lu nekk. Biñ débb ñuy booyu ndaw, billaahi, nekk si mënoon na def leneen ak leneen, mais dañ ci nekk, xam di si bay suñu waar, di liggéey ba nit ñi di suñ gis, diñ si naw. Waaw, fas daf ñu defal lu nekk. Billaahi, kon maa ngi delluwaat di nuyuwaat sama mbokk borom sareet yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax fi ñu teg seen tànk foofu la, nañ dóor waar rek, Yàlla baax na. Waaw, bu yoon jeexul daal waaxsul du jeex, na ko si nekk gëm li nga gëm rek, xam nga, xam ne lii moo lay may, respecté ko. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax.
Ok, non, xam naa ne Baye, mën naa ne ci question réponse lañu nekk, mais instant bi dañuy dellu si waat ci làmb ji.